Ca bu baaxee rek ñu jëli ko, lu neex rek a neex ba tax na maa leen mayoon Youssou Ndour mu neex boobu noonu. Waaye tamit ma ci bégal bu baax a baax ki nga xamante ni c'est ma sœur adorée, ñu koy wax Awa depuis Espagne. Maa ngi la ko may bu baax a baax a baax. Fàtte moom benn yoon ki nga xamante ni mooy Mariette Kébé from Mbao, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. À toi aussi, Mame Diarra lay jëlal Youssou Ndour bu neex boobu, maa la ko may. Waaye nag dafa am loo xamante ni tey moom, tey bés bi daa am koo xamante ni moo ko moom, mu nekk kenn koo xamante ne ku baax la, ñu koy wax Mati lay Mati Kan, borom Mati Mati Mati. Yow xaw ma nu ma lay santalee, Mati Kan, Mati lay. En tout cas bi ci gën a siiw mooy Mati Kan. Ma lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di la wax happy birthday to you, di la wax enjoy your day, di la wax loo dund rek doyul. Yow da ngaa baax, nekk sama rakk boo xamante ni sa si man rek te dooma rek borom baax nga, lu baax rek ngay am, incha Allah. Yàlla na la borom bi defal teraanga, sutura ak xéwal gu saawaan baawaan bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. En tout cas damay daal di dem ba régie rek, ñu daal di koy may ki nga xamante ni moom mooy Jaamaan bu Express, mu daal di koy bëggal ci li nga xamante ni moom mooy Bamba fépp. Ay ca ñu dem déglu ki nga xamante ni moom mooy Jaamaan, mu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Jadidal Ahmada. Ay ca.
Moodu Bamba moo xeex te bal tàkk.